Dañu voté non à l'amnistie.
Non, dañoo tëddoon Njaaxaanaay.
Loolu mooy dëgg. Yaa ngi dégg li ma la wax nii, loolu mooy dëgg.
D'accord.
Léegi nag.
Sa xalaat mën nañ la ko.
Waaw, noonu lañ ko nangu.
Waaw, ba tey on est en démocratie ba tey.
Non, man xam nga lu ma jaaxal, xam nga man lu ma jaaxal. Ñoom man nañoo bañ a def erreur, mais seen njiit moo def erreur.
Guerre pour
Pourquoi?
Waaw, parce que daf leen woo ci loo xam ne bokku wutoon ak li ngeen di wut. Yéen da ngeen doon politique, yor parti, am ay idée. Ku la wax, ku wax dëgg, Pastef 2014, 15, 16, 17, 18 ba 19, ñëpp dañ leen doon moytu ci plateau yi ndax idées yi ñu doon développé. C'est-à-dire que pétrole bi, zircon bi, gaz bi, chômage bi, état bi, impôt yi, ni ñuy saax-saaxi alalu réew mi yëg ci ngeen doon wax.
Impôt yi.
Mais Ousmane Sonko jékki-jékki bàyyi fa loolu yëpp, indi leen coow bu kenn mënul comprendre nag.
Loolu c'est pas
Parce que xaaral, xaar ma, xaaral rek ma ñëw, xaaral, xaaral wax la rek, indi leen coow boo xam ne ça n'a rien à voir nag ak yéen idées yi ngeen daan ba pare. Yéen fa ngeen jógee nag wëlbatiku, seeni idée moom nekkatu ci. Macky Sall dañ koy rey, dëkk bi nangam, fa ngeen changé complètement idées yi ngeen doon développé, maanaam débat yi ni ngeen ko daan dominer, affaire yi dem ba rëcc leen parce que changé ngeen yoon. Léegi ci ngeen jaxasoo politiciens yi nag, maanaam bu ngeen seetloo dossier boobu moo causé ngeen créé Yewwi Askan Bi, M2D, jaxasoo politiciens yi ngeen naan dañ leen a war tey. Ci ngeen dem nag ñu dugganteeg yéen, xaw ma jikkoy politique yi ñoo leen far jàpp, aha, ngeen taañaañal moom tàllal, kenn mënatu leen a téye. Mais nag bu ñu waxante erreur bi monumental que, mais Ousmane fooy waru fa woon dem. Loolu moo leen causé, maanaam yàq leen lu bari, defal maanaam. Non, dañ koy bañ, mais faaw ñu wax dëgg gi, Omar, il faut ñu wax dëgg gi. Mais erreur bi moom, suñu waxantee dëgg, man moom dama koy wax, dama koy assumer, wallaahi Ousmane moo causé, moo def erreur.
Moo tax Keroog fii maa ngi fàttaliku couvre-feu bi, maa ngi naan kii tey la ñu décrété woon couvre-feu bi ci rappel date yi.
Liñ leen def yëpp moom la.
Fàttaliwu la dara boobu nekk mu ne ma couvre-feu. Man fàttaliwu ma dara, ma ne ko couvre-feu.
Ah, dem foo xam ne duñ fàcc yooyu day am problème quoi.
Sénégalais yi sonn nañu, ma ne ko
Néew ma nag dafa def dara de, mais erreur la def quoi. Il a fait
Couvre-feu mi ngi fàttali borom capuchon ba ak Sweet Beauté, loolu la ñu
Day ruube quoi.
Ruubekat la tey.
Borom capuchon bi la ñuy.
Fatima day ruube quoi.
Sénégal foo ko dégg suñu xel day dem ci borom capuchon bi ak Sweet Beauté. Ñun Sweet Beauté, man couvre-feu loolu laa si mën a jàpp.
Yow kan nga tuddee borom capuchon?
Non, ah, Ndeye Khady moo ne Ousmane bu doon ñëw day def capuchon, daa di masque wu.
Day def capuchon. Def capuchon.
Ndeye Khady la de, Ndeye Khady moom lu jiit jàmm mooy jàmm.
Léegi wuy ma, Ñu ñëw
Sama jigéen ji.
Très rapidement.
Ma ñëw tuuti si Nguer très rapidement.
Waaw.
Bon, Nguer, c'est-à-dire que gis nga Nguer, Sweet Beauté boobu ngay wax noonu, dañ ko sant Yàlla moom le président Ousmane Sonko moo sant ak Yàlla, parce que Sweet Beauté boobu man dama jàpp ne moo ko indi tey au pouvoir.
Mooy erreur bi.
Yaa ngi dégg?
Erreur bi.
Léegi li tax ma ne moom moo ko jàpp, mu indi ko au pouvoir, mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom lépp lu mu dogal si sa dund dafa gën ci yow, yaa ko dul xam nag. Même bu naqaree ak bu neexee dafa gën ci yow, mais yow yaa ko dul xam, yow individu bi doo ko xam.
Mais yow jàppee ko erreur.
Mais non, erreur amu ci, parce que tey Tey sénégalais yi bu fekkoon ne erreur boobu, loolu erreur la, bu doon erreur la, sénégalais yi si boppam du ñu adhéré ba ñëpp jël 54 % ñëw ñu fal ko destin gi nga Yàlla suñu borom.
Ah, jërëjëf.
Mais yonte Yàlla Yusufa, li ñuy wax ni, mais moom loolu dal na ko.
Non, bokkul nag de.
Mais loolu bi mu ko dalee, dafa ñëw, Yàlla bi ñu ko dugalee prison, mais ci biir prison yi ko Yàlla génne, mais def ko ministre.
Bokkul de. Mais bokkul.
Exemple, non, déglu ma, dama lay wax rek, ay misaal laa lay wax.
Non, bul misaale côté boobu tamit.
Gis nga gis nga Non, démocratie rek lañ nekk.
Non, démocratie
Bu la neexee nga gëmee ko neneen. Xoola.
Yonent amul démocratie de.
Mujaddid.
Ah non, mbirum yonent amul démocratie de. Da ci Yàlla wax rek ngay wax, doo def démocratie.
Ngeer déglu Ngeer, déglu ma. Ngeer, yow wax nga li nga gëm ba pare, ba ma d'accord ak yow, nangul la li nga gëm. Waaw, man tam da nga may déglu tamit ma wax li ma gëm.
Mbirum diine ji amul démocratie de. Loolu
Ah Fatima, c'est ça la démocratie. Dama la bëgg oo man ci démocratie.
Non nag, jëlal beneen kii. Mais Youssoufa moom bu ko démocratie.
Yaa ngi dégg. Mais dama bëgg nga xam ne Yàlla sunu borom, lépp lu mu nattal doomu aadama dafa gën ci moom, moo xam nag bu baaxee, moo xam bu bonee. Te incha Allah ci kàttanu Yàlla, man jàpp naa ne lu ñuy gën a dem rek, Yàlla di ñu gën a wan ay leer-leer ci kanam. Li lëndëmoon yëpp dana feeñ. Te jàpp naa ne Seydina Ousmane, dinañ ko gën a bëgg.
Ah.
Parce que li tax ma teg ko foofu mooy man dama bokk si ñi nga xam ne nax ma man yombul. Man commandant Mor Gueye, man nax ma yombul. Man politiciens yi bëri jaar nañ fi, ma seetlu leen, mais bi ma ñëwee ba gis président Ousmane Sonko.
Seydina Ousmane.
Sell.
Dama gis si moom ay qualité, te qualité yooyu benn rek bu ma ko ci limee, benn rek doy na bëgg ko.
Benn, limal ñu benn.
Mooy bëgg Sénégal.
Ah.
Parce que bëgg Sénégal man moo ma booleeg moom. Boo xoolee ñi adhéré même diaspora, ma leen di saluer waale waa diaspora.
Bëgg gi ñu bëgg Sénégal moo tax ñu adhéré ci projet bi ngir Pastef. Te balaa nga doon xam ne ñun dañu bëgg Sénégal, président Ousmane fonk nañ ko trop, bëgg nañ ko trop, wax dëgg Yàlla. Waaye bés bu tegg ko ci projet bi, tegg ko yoon ci Si ngay xam ne ñun liñ koy bëgg-bëgg yëpp, Sénégal tam la ñu jiital.
Non, projet amatul moom.
Moom moo la jiital.
Loolu foog tam mu leer quoi.
Sénégal du benn nit.
Non, man
Bëgg nañ ko, jox nañ ko cër, dañ koy respecté.
Parce que li mu bëgg Sénégal.
Te man gëm naa ne moom, gëm naa ne du ñu décevoir.
On a vu Ablaye Wade.
Te bu demoon tam ba décevoir ñu, Da ngay gis ñun, Yàlla bu mu am nag, mais da ngay gis ñun taxawaay bi ñu am pour défendre sunu cher pays bi, parce que dëkk bi la ñu am, ah, amuñu leneen lu dul dëkk bi.
Marche bleue.
Loolu foog mu leer.
Waaw, fi may jaar daanele pour di Mor wax, di ko gërëm moom Mor, parce que.
Man de ku leen ma gis la nga correct ci waa Pastef.
Ah mais man débat rek moo ñu indi.
Ku correct, ku correct.
Ah, débat moo ñu indi di. Xam nga ñoom booy Pastef yi li seen problème.
Aussi Mor
Xaaral.
dafa neex ko, dafa Parce que il
Mor, waaw, Mor moo ngi mel ni Pape Kabo, mooy Pape Kabo, Pape Kabo le kii la waaw.
Oui, Pape Kabo de Pastef, oui.
Mor aussi c'est quelqu'un.
Non, xam nga Mor dafa ñëw di wax ci réew mi, wax seeni problème.
Waaw, jafe na, jafe na, waaw.
Jigu fi naan la ba nga demee fii ak yow nii nga mel ak dañ lay fay ak xam nga loolu, xam nga booy ñoom ñu buñ amuñu argument, il paraît que ñun la dañ lay fay, dañ lay neexal, voilà.
Attaqué wu Melu ni Samuel.
Mais dama ne xam nga moom Mor ñëw na waxtaan, wax ay idéem, donc donte d'accorduma, mais nangul naa ko li mu wax. Mais fi may rebondir jeexal, mais dama ne damay bañ muy jël cas Youssouf alayhi salaam, parce que Youssouf yéreem ci ginnaaw la xottee ko, alors que Ndeye Khady neen Ousmane daa si meeku. Voilà, te Youssoufa fa muy liggéeyee lañ ko tuumaale. Ousmane nag fañ koy tuumaale liggéeyewu fa. Ah non, ah diine man nag xam nga di du ma diine ji xaw ma ci dara, waaye dama cee xaw a sévère. Youssoufa fi mu doon liggéeyee fa lañ ko tuumaale.
Te kii liggéeyul si.
Non, liggéeyu fa. Kam ne day faj, kooku fajul. Non, erreur la quoi, erreur am na, parce que kim ne day moo koy faj, xam naa Ndeye Khady ko trompé, mais Ndeye Khady du médecin, mënul faj, du kinésithérapie. Yow ñaata yoon maa ngi lay topp naan la yóbbu ma ci sa kinési bi, dama am problème kii nu mu tëdd sax, dama am colandaire, maa ngi naan ko dama am colandaire. Pourtant nit nee na ma kaay ma maasale, ma ne ko déedéet, colandaire laa am te doo médecin, xamoo dara, du ma la jox sama digg ginnaaw, te colandaire kese laa am de. Des fois ventilo bi ak seddaay bi day xaw a metti, moo tax. Mais moom koo xam ne da nga ne futur président nga war a dem hôpital, nga war nga sàggan ba ndaw si trompé la, maanaam ba day xadi trompé la ci am naa këyit nee na yaa, mais c'est un peu compliqué, erreur la, nañ nangu rek erreur bi jaar na fa falu, mais c'est grave erreur.
Mais xam nga Xam nga ce qui fait la force de Ousmane Sonko, xam nga.
Erreur la de.
Ngeer, xam nga ce qui fait la force de Ousmane Sonko mooy.
Gis nga, Yàlla mooy le meilleur juge. Boobu benn la. Ñaar, boo ko attee ci Alxuraan, ah, da ngay dem tëdd nelaw. Atte ko ci Alxuraan, nga dem tëdd nelaw. Waaw, loolu la quoi, parce que loo xam ne yow fekkee woo ko.
Xaaral, naa ñëw ci alxuraan, côté boobu àggaguma fa. Dama xaaral, xaaral, non, comme wax nañ alxuraan.
Fatima, nga may ma tuuti,
Araam na nga dagg émission bi, après nga may ko mu dem. Araam na nga dagg émission bi, parce que buñu nee alxuraan rek day engagé képp koo xam ne bëgg nga xam, maanaam ci diine. Dama lay wax, xaaral rek, ci diine, maanaam bu dee li Omar wax, maanaam bu dee ci diine mooy moo tey ji bu ma ñëwee bett Samba Ndiaye muy def naka sudul noonu, man su ma demee wax ko dañ maa war a duma. Su dee man la ak Moodu ak Paate, bu ñu ko wax dañ ñu war a duma. Bu dee ñun ñeent la te yëgoowuñu, waxtaanuñu, dañ cee yamandoo, waaye looy doyul de. Faaw ñu xool ñu ñun ba xam kenn ci ñun musul def lu mel noonu, wala kenn ci ñun musul wax lu dul dëgg. Bu yooyu yëpp dajee, ñu leer ñun ñii ñu maandu lañ, ñoo ci yamandoo, loolu moom mënul nekk ci Sénégal. Waaye nag bu dee Maamun ak Assa ñoo tëju def naka su dul noonu, kenn ci ñoom ñaar génn, ñun fekkee wuñ de, moom kenn génn ne diw mi moo ma def nangam, ah, dañuy dem ñu li ñu régler seen problème de. Ah, ca buur jullit, bu dee ci diine, ci buur jullit lañ jëm. Bu fekkee nag du àtteb l'islam, yoon nag moom xamul ñeenti seede, xamul juróom, yoon daa am beneen procédure. Mais bu dee ci diine moom, bu dekkee kenn ci ñoom ñaar de génn na ne man diw mi def na ma lu neexul, ah, l'islam danaan ko kenn du la diglu. Ah, kon l'islam maanduwul. Faaw ñu ne ko kaay, comme yow yaa am lu la naqari, kaay ñu diglu la. Moom mu dem ne buur jullit, man kii lii la ma def, lii la ma def, ñu woo waaji ne ko yow kii nii na lii nga ko def. Bu dee amul preuve, mais est-ce que duñ leen waat loo ne leen kaay leen, alxuraan a ngi mooy atte bi, waat leen. Bu ñu waatee ñu départager ñoom. Alxuraan moom ku ci waat safaan ba, ah, balaa déwén nga gis ko de. Loolu rek la fi mu ne nii moom diine ji méttiwul de. Bu ñu ko àtte woon ci diine, Auchan du tàkk, Total du dara du yàqu.
Dañuy teg kaamil bi rek.
Waaw, yow daal d'accord defu la ko. Waat leen, ngeen jàpp ba set, waat seedeel Yàlla moom nga xam lépp moom. Bu fekkee ñeme nga Yàlla, ñeme goo xam ne mu gis lépp, nga ne ko yow mi gis lépp lii defuma ko, après yaa ngi moom ngeen réglé ko. Mais loolu kese la dem moor diine ji loolu la wax Su ma juumul.
si jaaxal. Sonko moo ngi si jàmmam, Adji Sarr moo ngi si jàmmam.
Waaw.
Sénégalais yee si yàqul. léegi xaw ma loolu ban jàngat lañ si mën a am.
Sénégalais ñoo ci perte
Loolu nag liñ si mën a jàngat, si je peux me permettre de donner une idée, c'est que en ce qui concerne xeexu politique, Ñun ñi nga xamante ni nous sommes des Sénégalais lambda, liñ ci war a def mooy xippeek xool, très sincèrement, xippeek xool xeexu politique, parce que mbir mi dañ ko politiser woon après.
Jarul sori nag.
Voilà, lan ngay jeexalee, Mor?
Su ma sañoon.
Amnistie bi duñ ko dindi quoi, dañ koy fàtte.
yooyu noonu yëpp Ñu leeralaat ci lu bari parce que ñun ñi ay victimes lañ si. Te ñu dund ci lu metti nag. Vraiment sunu yaay yi traumatisé wu, sunu doom yi traumatisé wu. Vraiment man sama yaay ba nii nii sax su may tàggoo ndaje politique dafay tiit ba dama koy nax naan kan waaye yaay ki taxoon xeex bi nekk tukkee male Sénégalais yi jaxasoo, kooku nekkatu fi, ki fi nekk.